Dañ njëkkee di ko féliciter si nommé bi ñu ko nommé premier ministre, di ko ñaanal nga xam ne en bu diis la, ñaanal ko en bi oyof. Gannaaw loolu, diggante Gambie ak Sénégal, dinañ ne ñaari réew la waaye benn nit lañ. Moo tax programme li ñu waxtaanee yëpp, waxtaan nañ si mbiri sécurité, waxtaan nañ si mbiri nappa gi, waxtaan nañ si mbiri transport, waxtaan nañ si beneen institution bi nga xam ne mooy Sénégal Gambien Secrétariat, boo xam ne ñaari réew yi taxawal nañ ko depuis 1972, waaye ba léegi amoon na ay gàllankoor yoo xam ne mu ngi leen a arrivé. Waaye si waxtaan bi, waxtaan nañ ak monsieur le premier ministre ak délégation am, te am nañ accord yoo xam ne gis nañ nañ fexe nañ jéem lu gën a dëgëral institution bi, parce que secrétariat bi mooy ñi nga xam ne accord bu ñu mun a am, ñoom ñoo war a def suivi bi. Su fekkee ñoom dëgëruñ, accord yi ñoo am dañ ko signé rek, waaye kenn du ko toppatoo seet implémentation bi. Su waaye suñu waxtaan bi dëgëral si loolu. Gannaaw loolu, monsieur le premier ministre moom tam àgge nañu ay problème yoo xam ne ñu ngi ko am si mbiri transport bi, yoo xam ne digga ba maa ñëw fii yëguma ko woon, waaye biral naa ko ne bés buñ delloo dinañ fexe loo xam ne dinañ saafara, parce que am na problème si frontière Kër Ayib ak si wàlli Dakar Dem Dikk. Yooyu yëpp waa àggee nañu ko, wax nañ ne suñu àggee dinañ seet nuñ saafara yooyu. Foog naa si gàttal daal, yo le premier ministre.
Jërëjëf, excellence.